Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi tataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Lu ñëw si vidéo bu ama am solo, ay jàngat, ay révélation, ànd si ak Medoune Diop patriote, mu daal di koy amal, mu nekk jàngatu bés bi gannaaw ay arrestation yoo xam ne ñu ngi koy jot, waaye tamit ay nit ñoo xam ne ñu baree bari ñu ngi leen di tudd, mu nekk ay dossiers yu baree baree bari. Yooyu dossiers yëpp nag ñuy wax ka ne moom mi fi nekkoon njiitum réew mi di Macky Sall daf si tegoon li nga xam ne nag moo di cooncoom, waaye loolu nag ñëpp tegoon nañ ci seen ay gët ndax xibaar la bu gënoon a fës si nguuru ko Macky Sall. Dinañ si ñëw ak ay révélation, ay analyse, waaye ay jàngat yu ama am solo si dossier yi nga xam ne jamono bii nag mu ngi commencé root.
Yow ne waaw, defe naa dama ko yàgg a wax rek, lu ay di ni ko wala di waxee bon, li ay di njàmbat, lu ay di njàmbat. Defe naa fan yi dañ ne pôle financier bi yëngu na, pôle bi nga xam ne ñoo yor finance, nga xam ne dafa am président bu fi nekkoon di Macky Sall mu manqué mi, comme ni ma ko yàgg a waxee, waxoon publiquement ni dafa am dossier yoo xam ne ma cee teg sama conco, ma cee teg sama conco concam. Loolu nag Yàlla dogal na teggeeku na léegi, teggeeku na. Ngeen baal ma ne teggeeku bokk yi ma ne leen Macky Sall mi nga xam ne dafa manqué taxawoon wax publiquement ne am na dossier yoo xam ne da cee teg concam, nga xam ne bu ko neexee mu jàllale comme ni mu ko waxee, bu ko naqaree mu téye ko. Ku ne xam ne ne pôle bi li mu génnee ci ay dossiers yu baree baree bari bari yëpp ci jamonoy Macky Sall la woon. Loolu defe naa ñëpp ko xam, lu baree bari jamonoy Macky Sall la woon moo ko dencoon. Waaye li taxoon mu denc ko mooy buñ doon topp wala ñuy jàpp ak njabootam lañ njëkk a jàpp, ndax ñi doon def loolu moom la ñu àndal, moom lañ àndal, moom lañ àndal. Te ñoom it xamoon nañ ko, xamoon nañ ne dara du leen ci fekk. Dañuy wax ne Macky Sall li mu jiite Sénégal mus a jàpp kenn ko ànd ak moom. Loolu defe naa ñëpp ko xam, même ki ànd ak moom xam na loolu. Macky Sall mus a jàpp nitam, déedéet. Abdoulaye Wade sax daana jàpp ki mu àndal, waaye Macky Sall musu ko def. Loolu moo waraloon ñu amoon sañ-sañu def lu leen neex. Loolu it moo waraloon bi Macky Sall waree jeexal jóge Sénégal, waroon dem ci jàmm, ñu ne ko dara réew mi na tàkk, mais doo dem, doo dem, teg ci moom pression, ndax xamoon nañ lii, ñoom xamoon nañ, ndax xamoon nañ ne loolu du acte bu jaar yoon, loolu du dëkk bu dox, du doxee noonu, dëkk bu nar a dox laa wax, du doxee noonu. Rasulullah bi ñu ko bëggee def lu dafa xaacu ne du fi amee, du fi amee. Ah si bis bu ne ma ne leen keroog bi benn jigéen bu tedd sàccee ñu war a wéer ci mu xadd war a dagg loxoom, ñu yabal Usaama ibnu Zayd, bi mu ñëwee ci Rasulullah daf ne ko atasfa'u fi hadd min hududillahi, da ngay def appel ci atte bi Yàlla, Yàlla moo atte, moo dogal ku def nangam nañ la def, loolu atte bi Yàlla la. Door wax yonent bu ci nekk ne ko atte nit ñi ci màndu, wax na ku mel Daawud ak ñu bare bare bare, yaa Daawuda faxkum bayna naas bil haqq. Alquran wax ci même Rasulullah. Kon mbokk yi, Macky Sall ci boppam bu ñëwee nag lànk ne loolu Rasulullah daan def du ko def moom, ku ànd ak moom mucc nga, loo mën a def baax na. Loolu moo waral li ngeen dégg am, ndax buñ ne Mbay Saar, Mouhamadan Sarr, bon maa ngi jaawale Mouhamadan Sarr, doom ci papa ji mooy Mbay Sarr yor seen cartouche, doom ji ni Mouhamadan Sarr yoroon Lansar automobile, nga xam ne oto yu luxe rek la daan joxe. Waaye kan moo ko doon jàppale, kan moo ko doon dimbale? Te loolooy wax ci Mouhamadan Sarr, kan moo nekkoon ci gannaawam? Kan moo nekkoon ci gannaawam? Bu yëf yi continuer te incha Allah gëm naa dina continuer. Am na ñu ne loolu du woon man-manam, am na ku nekkoon ci gannaaw kana Amadou Sall, Amadou Sall mu Macky Sall, mu Macky Sall ma ne daan yëngatu ci ay oto yoo xam ne léeg-léeg bu ñëwee même douane sax du ko def, oto yu cher, oto yu cher.
Am na ci oto yoo xam ne dañ ne duwaan sax daa ko fay. Oto boobu fi Macky Sall yoroon, yéen a ngi koy fàtte atam. Am na bis Ousmane Tanor Dieng jamono ji mu gaañoo ba ñuy dem ngeeñeen xaw ma seen dëkk boobu, dëkk Ousmane Tanor, oto bi ñu yoroon dafa tàkk, ñu ne 1 milliard nangam. Oto ba kan fan la ko Macky Sall jële? Dañ ne Amadou Sall moo ko jaay Macky Sall. Déggu leen ci benn coow. Ah, oto 1 milliard nangam nga xam ne xanaa sun oto yu bëri yi sax, wax dëgg Yàlla, balaa tàkk naa ko signalé jëpp tàkk laa wax. Déggu leen ci dara. Oto président de la République, ndax ka ko jaay waru koo jaay, njaay ma jaarul yoon, amul benn garal, mujjul fenn. Déggu leen ci dara, kenn déggu ci dara. Dégg ngeen ci dara ci wax jooju ci oto boobu? Dégg ngeen ci dara? Dama leen di laaj, dama leen di laaj, kenn déggu ci dara ci 1 milliard nangam. Kon Mouhamadane Sarr dañ koo jàppandi, waaye dana am kenn ku ñu jàpp muy Amadou Sall, ndax kenn du jàpp Mouhamadane Sarr te doo jàppale ki ko doon jàppale. Ah déedéet. Moo tax gëm naa ne Amadou Sall balaa yàgg dañ ko jàpp incha Allah, Amadou Sall bu Macky Sall. Ndaxte Mouhamadane Sarr li ñu wax ci milliard ne moom la ko moom lañ ko jox di louer même état du Sénégal, dañu même campagne bi passé moo leen loué ay oto ci daanaka dañ naan 2021, 2022, 23, 24 bi dañ naan daanaka quoi, c'est 13 milliards 600 millions, daanaka 13 milliards 600. Mbokk yi, alhamdulilah. Tey xam naa vocal yi dama ko bari, damay wax ne rek alhamdulilah, te yàgg naan ko wax ne leen bu ngeen fàtte ñaan nga mooy alhamdulilah. Wax naa leen ni pôle financier yàgg naa jàpp ay nit, maanaam bi ñu leen tàmbalee rapport yi nga xam ne moo génn di leen topp, dama ne yàgg la CENTIF ci boppam laa ne rapport yi nga xam ne tàmbali na génn yàgg la, waaye kenn mësu ko ñemee génne. Ndax lan? Nee naa la ki fi nekkoon moo ne woon, mu wax publiquement ne maa jël sama conc teg ko ci ay dossier. Kon nag mbokk yi di wax ne dëkk bi incha allahu lee mu neex, ndax li tax muy neex mooy li fi nekkoon mu mënatu na continuer. Man waxoon naa ko ba yàgg ba tàyyi, li fi nekkoon mënut a continuer, déedéet. Li na nga woon ca ndaytal ca njobbaxtanu mbon, parce que njobbaxtanu mbon mooy lu toll nim réew nga xam ne bi ngay prêter serment da nga giñ ci constitution Sénégal ne da nga ko garder, da nga ko garder, da nga ko wattu, da nga ko wattulu. Yow sa bopp doo ko violer, doo ko violer. Yow président doo nangu kenn ko violer, ni ko président Diomaye defee keroog. Yow sa bopp yaay wañu ko di ko violer, ñi ànd ak yow di ko violer, dem ba jural réew mi guute gim ko jural. Kon nag moo tax ma ne alhamdulilah, te di leen fàtt toujours ñaan nga mooy alhamdulilahi lasi najjana min alqawmi zalimin. Tooñ te dëgg-dëgg mooy Macky Sall ak ñaan ak ñoom. Léegi nag dégg naa ñu ne APR suba ak jàmm, maanaam tey sax defe naa tey ci alxames, ndax que suba defe naa ci lañ war a tàmbali ci mbirum Farba, ndax Farba kenn mënut a ñàkk a topp ay mbiram, li mu yor ci alal nga xam ne moo ko waxal boppam, te alal jet ni mu koy waxee demewul noonu de. Dégg naa mu naan demoon na Gabon nangam, yàgg naa tukki, dëgg la, amoon na fu mu dëkk nangam, waaye alal ji dëgg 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 dañ la koy calculal. Bu ngeen demee ci patrimoine bi dëgg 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 mën nañ la ko génne lépp. Kañ la ko tàmbalee bi am Macky Sall faloog léegi ci la am alal ju jéggi dayo. Alal jooju nag alali Sénégal la, du alali Ghanéen, du alali Congolais, déedéet, alali Sénégal la. Loolu lu normal la, pôle bi topp ko ci lañ ca war a nangu, ñu nangu yàlla ko delloo ko état du Sénégal. Lii ci tax li am solo nag, xam ngeen lu tax mu am solo? Dana waral ñii fi nekk bàyyi xel, te saaxibul jalaal wax na ko de, Jomaay wax na ko bu leer naññi, président Sonko waxuma ko, ndax damay wax ne ndéem bañ nekkee xalel xalel, waaye nekkoon fuñ mënoon a sàcc, fuñ mën a am amee alal, sàccunu, nekkuñuy sàcc, nekkuñu way ay wutkati alal, waaye defe naa ne tey fii ñu toll ci ay at te it ñu xam ne njub moo leen tax a am li ñu am. Loolu xam nañ ko ñoom. Maanaam mboolem ko ànd ak Sonko xam nga ne njub rek ko may li am. Macky Sall ku ne xam na ne dara dalu ko njubadi, parce que wax naa leen 12 at ki ne woon damay def 10 at, yow 10 at nga waxoon da nga koy def, loolu nga waxoon ñëpp dégg ko, nga dem ba am 12 at ne doo bàyyi, dem bay dàq élection, lu tax? Da ngaa def njubadi, da ngaa def njubadi. Waaye bu fekkoon ne njub nga def, la nga waxoon nga def ko, mooy la patrie avant la parti, gouvernance boo xam ne sobre et vertueuse comme ni nga ko waxee woon. Wallahi bu ko defee woon noonu, dama ne bu dee Amadou Sall mii la bëgg a jiite sax mën nañ ko fal. Bu wanum Sénégal ak njub ak mbaax ak adala, doxal bu jub bu maandu, doxal Sénégal ci njub ak mbaax, dama ne la bu ko neexee sax Marème Faye Sall gars yi ba tànn ko, parce que dañ naan Macky mi ngi mel ne Sonko rek. Lu tax ñu tànn, lu tax ñu tànn Diomaye, lu tax ñu tànn Diomaye? Dama leen di laaj, Sonko tax de. Waaw, Sonko mi yorul dara, Wax ñu ci kaddu rek ba ñu tànn ki mu tànn. Waaye da ngeen a defee ne Macky Sall mi yëg réew 12 at bu jubul rafetal, dama ne yaakaaru leen ne bu tànnee Marème sax ni ñu tànn ko, parce que du Marème lañ tànn, song dina ñaan Macky lañ tànn. Kon bu ñu balee Macky sànni ca xaj, ay defalin yu bon la ak defa doxinam yu jubadi. Kon nag di wax ne incha ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla sàmm ñi nga xam ne ñoo fi nekk. APR nag ñu ngi leen di xaar bu soobee Yàlla, defe naa tey dañuy manifester la ñu wax. Ñu ngi leen di xaar, ñu ngi leen di xaar, waaye xam naa yaakaar naa du xumb de manifester, yaakaar naa du xumb de, yaakaar naa du xumb de. Xam naa kin tooñoon